Li Ahmad al Muxtaari sabxun kataba fii lawhihi alxalamu wahwan kataba. Awwalu man yaqra'u baabal janna Ahmaduna al Muxtaari muhyi sunna.
Anta muraadi anta ximaadi nawir fuaadi yaa saf diyaai sahsata xatbi asxabta raybi taxarta jaybi kalatqiyaai an xayta gayri tayabta mayri kulli bi xayri kalatqiyaai yaa xayra mooy kulli bi rayi wa xayra sa'i kalatqiyaai yaa xayra mooy kulli bi rayi wa xayra sa'i kalatqiyaai xabli istiqaama xinni malaama xabli karaama bisi liwaai.
Ci ndigalal Serigne Muxtaar moom Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana, Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Ibnu Serigne Abdourahmane Diop moom Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana, ci tur waa daaira Nooru Daarayni, di leen yëgal sant Serigne Touba gi ñuy def alxames bi ñuy jëm bu dellusiwaat di le 13 février. Bu ñu poroxaanee ba bis ba dellusi, ñu ngi koy waajal ñëpp, ñu ngi koy waajal bu baax, di ko fàttali ñëpp, rawatina ak waa daaira Nooru Daarayni bi nga xam ne ñooy féete ci koñ bi. Di leen yëgal ne, di leen xamal ne tamit ñoo war a dalal gan ñi, muy ci wàllum bernde yi, ci wàllum bernde yi, ci wàllum dal bi, ci wàllum baas bi yépp rek. Balaa gan ñi ñëw, ñu ngi ñaan ñuy teel a génn si te ànd ceeg pësteef comme niñ ko daan defee. Di leen sant bu baax ci jot a wees yëpp, seen taxawaay rafet na lool, rawatina ak waaye Nooru Daarayni di njiital Cheikh Serigne Gora Ngiraan ak Serigne Mbacké Cissé ak Cheikh Mouhamadou Lamine Diop mii ak Serigne Khadim Kébé.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu di tànn sama nuyoo yi gën a sell di ko nuyu mbooloo mi, di jiital sama nuyoo Cheikh Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murid, di ko ñaanal mu yàgg ci lool Mbacké te ànd ak wër. Di nuyu tamit sama mbokk yi ma bokkal jotaay bi ak suñ cameraman bu ñaawul bii, di ziar bu baax sëñ Gora Ngiraan ñu waral ndaje mi. Sëñ Gora nag ku ko xam-xam ne sëñ Gora ñëpp la, ñu ngi kontaan ci moom bu baax a baax, ndax sëñ Gora kenn amul fayam, surtout ñun ñi nga xamante ni moo ñu yoreel suñu doom. Yar bi ñu waroon a def suñuy doom mënuñu ko, wala buñ ko mënee matale wuñ ko, sëñ Gora koy matale bu baax te lépp ñu ngi koy gis. Di ko ñaanal Ngiraan, li mu bëgg ci daaraam ji moo ko xam, dañ koy bàyyi ak sëriñam ba mu wan ko yoon bi. Kontaan nañ bu baax ci moom. Ku gis ndaje mi nag sa xel war a dem ci sant sëñ Touba bi ñu amal fii ci Touba Ndindi Ngiraaneen. Sëñ Gora nee na woon ak ñëpp, bàyyiwul kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, rawatina ñun jigéen ñi. Nee na mu ngi sant bu baax ci taxawaayu rafet yi ñu amal ci bés bi. Nee na kontaan na ci lool te di ñu soññaat bu bés baa incha allah ñu defee ko nañ ko naan defee, teel a génn jublu ci bernde yi, ndax ku wax gankat wax bernde, te ñun jigéen ñi loolu lañuy baaxoo, teel a génn berndeel gan yi bu baax a baax. Gannaaw ba loolu jàllee tamit ñun jigéen ñi kenn xam ku ne xam na ni kenn waruñoo jiitu ci bés ba, ndax ñooy taaral bis bi. Ñu teel a génn jege si mën a taaral ba taaral baas ba. Sëñ Gora nag woon na ñëpp, bàyyiwul kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo soxna Awa Mbaay, meeru mbootaay, pour mu yëgleel ko, bàyyil waa sant sëñ ji. Mi ngi dem ba Waalo ga di ko teg ci loxo soxna Awa Sey Jiba pour mu yëgleel ko ko. Fàttewul tamit soxna Thialla Njaay ak waa koñom. Sëñ Gora woon na ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, fu waay nekk te dégg kàddu bii na nga jàpp ne mooy sa woote. Bés bi nag ñu ngi koy amal saa bu Poroxaan jàllee ba bés bi delsi, ku ko dégg na nga ko déggee noonu. Bés bi bés boobu lañ koy amal. Ñu ngi sant bu baax sëñ Gora. Sëñ Gora tamit nee na sant ni ñëpp, ku fa teew ak ku fa teew, te mu ngi ñaan képp ku fa teew yaay Yàlla na sëñ Touba faj say aajo. Si zahir
Rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi siyaare mbooloo mi yëpp, di teg ci siyaare bi ak nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal sama wasila Cheikh Mouhamadou Lamine Diop alxuraan. Di Siyaare bu baax sëñ Njaga xalifa Cheikh Mouhamad Lamine, sëñ Maxtaar Imam ak sëñ Abibu Diop. Di leen fàttali rek li tax ñu daje fi muy waajal bis boobu ñuy def da ci sant Sëriñ Tuuba, comme ni ko mbokki télé bi waxee rek, ñu fas yéene ko ànd ak ñëpp rek incha allahu taala. Bis bi nag buñ poroxaanee ba bis ba dellusi moom lay doon incha allah. Kon ñu ngi koy fàttali ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Ñu ko daan defee lañ ko defee tamit, bu ñu xëyee amal njàngum alxuraan, njàngum xasida yi, daal di berne gan ñi. Bu guddee Cheikhul Habib def waxtaan wi, jàngkat yi fanaane ko, sëñ Njaase moom moo koy fanaane incha allahu taala. Bis bi tamit ni faral di ko defee at mu jot tamit, di ko dippi yenn ci samay xarit ak yenn ci ñi nga xamante ni ñoo di suñuy dëkkandoo. Noonu lañ ko defee rek. Bis bi ren ñu ngi ko tuddee sëñ Abdul Ahad Ñing dëkk Njaaréem, tuddee ko tamit Alxaaji Fallu Ñang mi dëkk ci Santiya, ak suñu xarit bu dëkk fii sëriñ Mansour Diop tamit ñu ngi tuddee bis bi ci la bokk, ak sëriñ Xarim Bey. Bu dee ñu ngi ko dara jaalee tamit sëriñ Alxaaji Ngiraan moom Baye Ndiaye Ngiraan, ak sëriñ Massamba Loum, ak Cheikh Mouhamadou Lamine Diop moom sëriñ Cheikh Diop, ñooñu lañ ko dara jaale. Kon ñu ngi ci sàkku teewaay ñëpp. Di ko yëgal bu baax waa Daara Mbass, di ko teg ci loxo sëriñ Modou Kane, sëriñ El Hadji Modou Kane ak sëriñ Issa Kébé, ñu jàllale ñu ko ci ñëpp rek. Di ko wax ci waa Madina Kébé, sëñ ma Kébé Kébé, maa ngi koy teg ci loxoom te mu jotale ñu ko waa dëkk bi yëpp. Di ci woo tamit sama xarit, sama jigéen suñu ku ñuy wax Soxna Anna Diop, mu nekk Canada, ñoo ngi ko ci woo ci bis bi moom it. Di ci woo tamit sëñ Mansour Niang, sama xarit mooy maa ngi ko ci woo, sëñ Massila Sène dëkk Dànq Sène, moom it ñu ngi koy woo ci bis bi. Ñu ngi ci woo tamit mbooleem ñi nga xamante ni samay wóllëre lañ ak samay am di jàmm, bàyyiwuñ kenn, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo. Kon nag ni ñu daan defee rek, di ñaan yéen ñëpp ngeen teewee ko incha allahu taala, bàyyiwuñ kenn daal, ñuy woo ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Li Ahmad al Muxtaar sabxun kataba fii lahu.
Kon mbokk yi, bis baa ngi noonu, alxames lay doon le 13 février ci atum 2025 fee ci Touba Ndindi. Maanaam bu ñu proxaane ba bis ba dellu si, Serigne Gora Ngiraan nag nee na mu ngi koy yëgal xaritam wala rem monsieur Khoureychi Thiam di administrateur général bu FAISE, di ko yëgal nag Modou Ngiraan ca Italie ak Baye Aliou Ngiraan ca Italie ak Baye Ndiaye Ngiraan ak Galaskan ca Dakar ak Soxna Nday Ka ca Espagne ak Papa Ñang ca Kolda ak Khadim Diallo ca Espagne ak Soxna Khady Diouf ca Espagne ak Serigne Moussa Sonko ca Dakar ak Serigne Omar Badiane ca Dakar ak Daouda Ndiaye Maroc ak Khadim Ñang ca Maroc. Kon mbokk yi, bis baa ngoogu, alxames lay doon le 13 février atum 2025 fee ci Touba Ndindi. Serigne Gora Ngiraan nee na mi ngi ciy woo mbokk yi ak xarit yi, bàyyul kenn. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Yubbusu fi sunnati xatiifu doon kama basattu mata.